Xamante ni feebar bu ko sonal.
Non, man wax dëgg Yàlla, man démb ni mu ko gisee daal, gisuma ni feebar bu ko sonal la quoi, mais nee nañu daal xol bi la woon quoi, waaw.
Bi ngeen gisante, yéen kàddu ngeen jot a jokkalante?
Waaw, lu xew laa ko wax, mu ne ma: "Waaye Pape de, man de damaa xaw a damay jël fii butéel, sama tension bi." Xam naa loolu daal, xam naa wax nañ ko. Waaw, loolu moom daal wax nañ ko.
Mais moom ñëpp xamoon nañ ni en fait moom état de santé ñàkkoon na stable, mais moom bëggul woon kenn mer, moo tax mu ko doon xawoon na baale.
Waaw, feebar nag da nga koy weer. Waaw, moom da ko doon nëbb. Jàmbaar la boo xam ne dafa nëbb feebaram, da ko doon nëbb daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Tey sa doom Pakola mi nga xamante nekk fi, Ama Baldé tamit sa jarbaat, ñoom ñëpp yow nga bokk si famille bi ak Pathé. Tey surtout Pakola bi nga xamante ni mën nañu jàpp ni moom moo ñàkk tey, boo amoon ay kàddu xelal, lan nga koy xelal?
Waaw, du Pakola rek moo ñàkk, famille bee ñàkk, Pikine a ñàkk. Kumba Balde, Kumba ñëpp la. Li ma gën a marqué si moom mooy tey li ko commencé ci 100 000 Pakola ba ci 22 ba 20 millions yëpp, sama néeg lañ koy waxtaanee. Surtout avance yi ko Fuuta jox yëpp, sama néeg la ñuy waxtaan. Man maa yor dernière kàddu bi, mooy yi ko Fuuta tëggal, mooy benn année bi mu bëree ñetti grand combat yi, moo ko Dame Sugeer, xaalis bi suma loxo la tegu, mook Dame Sugeer, mook Serpent bu Grand Yoff, yooyu sama néeg la avance bi tegu. Waaw, te loolu moo ma si gën a neex, muy jàmbaar, muy koo xam ne suma xarit la woon. Waaw, su ma tooñee sax man lay foral, muy suma xarit di jaamukatu Yàlla nag, foo ko fekk course baa nga ci moom. Muy sama lépp, moo ma yar fii ci kër gi, ci koñ bi. Sama xarit la, ñëpp Pikine yëpp seede nañ loolu. Tey mun naa ne Pikine ñàkk na, waaye man mi maa ñàkk.
Lu tax nga ne yow yaa ñàkk?
Koo xam rek, parce que sama xarit la, suma lépp la. Ba barkaati démb bi mu ñëwee Ndaayaan ñëw fekkuma fa, dañ ma dama ñëw, ñu ne ma Kumba ñëwoon na fii di la seet, fekkuma fa. Après ci laa xëy, après ñëw fii gis ko. Waaw, ñu toog waxtaan, man ak moom ak seexam yi. Waaw, sëtam yi quoi, ay seexam yi ñu muy nekkal.
Ku la xam-xam ne Kumba, yéen ñaar amoon ngeen benn relation. Yan kàddu la la mujj a dénk ci doomam bi Pakola?
Waaw, dañ mooy bi ko sëñ Abdoulaye Diouf tamit, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Bi ko sëñ Abdoulaye Diouf yóbbee indi affaire yi, après la ma ne Pakola tey lay dem. Boobu man maa ngi doon dem Somone quoi. Ma ne ko léegi man mun na dem parce que man damay dem Somone. Loolu daal waxtaan nañ si. Xam nga, jël Pakola teg ko suma loxo, parce que tey borom daaru bi tey nga xamante ne mooy lépp Pakola, mooy sëriñu Pakola, maa indi borom daaru teg ko ci loxo Pakola. Wallaahi, te lépp lu may def ci biir kër gi dem si ànd ak moom. Wallaahi, waaw, di ko ñaanal daal, Yàlla na suuf sedd si kaw. Waaw, gis naa daal ma dugal léegi estati mu liir ko daal, gis naa léegi mënu ma ko woo daal, wallaahi, mais defe naa mu ngi si yoon bi, mu ngi si yoon bi di ñëw, waaw. Dugal.
Ban waxtu lañ koy denc ak fan lañ koy denc?
17 heures fii lañ koy dencee, ci wetu papam. Waaw, ci wetu papam. Jërëjëf. Waaw, maa ngi ziar ñëpp nag. Waaw, di masawu Pikine yëpp. Waaw, di jaale waa kër gi bu baax a baax a baax, di wax nañu muñ. Waaw, na ko ñëpp ñaanal daal, Yàlla na suuf sedd si kawam. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf waay.
Ñu internet ak travers plateforme yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp, nuyu nañ leen. Tey gannaaw ba ñu amee naqar bi nga xam ne nag axlu làmb daf ko daal di dund, kenn ci ki nga xam ne rek moom moo di la famille Baldé, kenn ci Pokola, kenn ci Ama, waaye kenn ci ki nga xam ne moom moo di Abou Serpa. Abou, gannaaw ba ñu nuyoo, ñu ngi lay jaale ñu bokk, di la masaw bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di baax, di leen siyaare, di masawu ñëpp tamit, di wax ne rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jaale tamit waa Pikine bu baax a baax, parce que ki jóge fi tey, mun naa ne monument la ci biir Pikine, icône la ci biir Pikine. Tey mun naa wax ne maanaam branche bu mag moo daanu. Bu dee branche bu mag moo daanu ginnaaw, parce que nit amul lu ay dëkkandoom, parce que lu mu bokk ak ñun bokk ak ñun. Bi mu daanoo, ay dëkkandoom la njëkk a gis. Waa Pikine kon boog la ñuy njëkk a jaale. Wax dëgg Yàlla, di leen ko jaale, di ñaanal Kumba Balde, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam, Yàlla defal ko àjjana firdawsi. Tey nag fekk ji na sama maam Faalay, waaw, parce que lii àdduna ñoo ànd, wax dëgg Yàlla.
Kumba nekkoon kenn ci yow, mën nañu sa mag la, mën nañu sa bàjjen la, mën nañu féete woon na la fenn.
Waaw.
Nan nga yëgee ki nga xam ne moo di daan?
Kooku sama lépp la yow. Si Kumba, mënu maa wax, mënu maa wax. Di ma jégal waaye beneen noonu man, parce que mënu maa wax ci Kumba. Man sànq léegi may bañ caméra bi di daw, parce que samay nawle ngeen, mënu ma leen bañal. Day métti rek, mais damay wax parce que Kumba tey, témoignage yi ñu koy témoigner tey, lii moo koy Mooy li nga xamante ne mooy li gën ci moom, mooy di wax jikko ju baax ji ne ci moom ak yu rafet yi mu doon def. Kumba nit ku baax la. Waaw, ñun kër gi naan nañ fi sombi, lekk nañ fi ceebu kecceex, lekk nañ fi méchoui. Jamono bi muy nekk baraag ba étage taxaw tey, mu nekkoon jigéen ju jàmbaare ju doon takk ndigam nag, doon jaayante. Kumba toog na ay jamono kër Faalay war na dépasse fi at yi bari. Su mosaan dem marché poisson bi ba liggéey, lu mu am def na ko ci njaboot gi. Ku bëggoon nit, ku bëgg mbokk, fonk nit, xam ki mu nit, valeur doomu adama. Complicité bi Kumba am ak man amu ko kenn ci àdduna. Man xam naa lu koy metti, xam naa lu koy naqari, xam naa lim bëgg, xam naa lim bañ. Kumba même bu amee jafe-jafe daf may woo ne ma lii laa bëgg, léegi lii laa soxla. Ba ci tawatam bi woo na ma ci téléphone ay yoon yoon. Chaque instant abu sama tànk yi ñu ngi metti. Léeg-léeg ma ne ko est-ce que ndoxum siti bi, wala léeg-léeg ma ne ma abu lii laa si, wala lii ak lii ak lii. Mu nekk nit ko xamante ne nit ku baax. Moo tax dama naan deel ma dee amul, mais deel ma torox am na. Ñun ñëpp ñàkk lañ de, mais Pokola moo ñu gën a ñàkk.
Lu tax nga préciser ci Pokola?
Waaw.
Ñu gis li nga xam ne moom nekkoon na ko muy
Ndax mbir mi noonu la, faaw mu metti torop, waaye nag da ngay jéem a bës xol bi rek nga wax, ndax nit bu la defalee lu baax faaw nga wax ko ci bi mu dëddoo rek nga ko mën a waxal lu baax li mu defal.
Ah, mu da Pokola ñàkk. Parce que ma day sonn, daa bëgg njaboot, day sonn ci njaboot. Xale yi bari fii ci kër gi ndeysaan, ku soxla ko ci Kumba ngay jëm. Kumba jox ma 1000, Kumba al ma 1000 francs, Kumba al ma lii, Kumba al ma lii. Man xam naa ne baax gi Kumba baax, teraanga yi mu defal doomu adama yi, man Kumba dencul dara. Lu mu am jox ko doomu adama yi toog. Yu ma fekkee, lu may yëg ak lu may tin. Léeg-léeg nit day am jafe-jafe jugee ñëw ba ci néegam bii ne dama am problème bii ak bii ak bii, daan la waa xaaral ñis tuut mu lijjanti sa problème jox la. Wala léegi sax mu woo ma ne ma am na sa tante diw de bi fi ñëw, lii ak lii la soxla. Moo tax ma ne la ak coono gi muy daj ci Pokola, ak taxawaay bi mu doon taxaw Pokola, ak man mii taxaw bi ma Kumba taxaw. Man Kumba fa sonn ci samay mbir, bugul ku ma laal, bugul ku ma def dara. Ku balaa nga xam ne Kumba ma bëgg nga laal ma léegi nga xool.
Ndax gis nañ benn vidéo boo xam ne ndeysaan moom la ciy tàgg.
Waaw, parce que loolu moom moo ko def ci ñun. Parce que man bi may nekk taalibe, nekk ndongo daara di yelwaan, soo musaan jóge daara, su ma dawee fii laay ñëw toog ci Kumba. Su ma ñëwee sama maam Faye danaan Kumba sa waa ji daa mel ni daa daw tey daara ji nangul jàngi. Mu ne ma acca, ma ko aw ma daal, mu dugg ci biir jënd daal ni ma solal, acca dellu demal jàngi. Lu ma mus a soxla Kumba daf ma koy jox.